Pàcc bile waxtaan, comme ni ñu ko wax tout à l'heure, mu soxal rek mbirum film boobee nga xam ne De la prison au palais, doon ab film boo xam ne rek jot nañu ko fësal ci week-end bi ñu daal di génn. Film boobee également di wéy di juri coow ci li nga xam ne rek moo di patriote yi, parce que ñu bëri jàpp nañ ne ki nga xam ne moo di le guide de la révolution di Ousmane Sonko daal dañu fësaluñ ko trop ci boobule film. Ça justement gis que ne mbir mi coow li bëri na, patriote yu bëri aussi jàpp sa sax dafa bëri laajaate ñu defaat beneen film pour gën a fësal ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko.
Waaw, damay wax ne ci film bi day président Diomaye la fësal, waaye jàpp naa ne ki ci gën a fës mooy Ousmane Sonko. Ginnaaw bi film bi amee, mooy l'absent le plus président présent. Loolu nag yambar du ko maye, yaafuus du ko maye, ay tappale du ko maye. Loolu mooy wax ji, mooy foo nekkul sax mel ni yaa fa nekk. Diggante Diomaye nag, fi ma xawuta d'accord ak Cuun sànq li mu wax ba ci tournée Casamance bi ak yooyu, malgré li mu wax ci gain politique, dama jàpp ne gain politique dana dem wër ba yàppam saf ñeex, bu fekkee mën naa koo waxee noonu. Loolu mooy wax nag lu aay bala ngeen a yóbbu mbir yi foofu de fu ngeen koy yegg, waxi wolof la. Waaye kii jariñoo loolu mooy Sonko. Bu ma ñëwee ci avant film bi ak li ñu bëgg, maanaam tey lu ne fàng ñu wëlbatiku di ko jeex wala naan amut, mooy nier l'évidence. Loolu moo ko matul. Su fekk dañu trompé wu d'époque, maanaam bu doon am na jamono jooj bu ñu ca nekkoon, lii ñuy def mën naa nekk, mais jamono jii lii ñuy def yëpp daf leen gën a becc ngal, ñoom lay gën a nërmeel, ñoom ñi def film bi, ñoom lay dindi seen crédibilité, day gën a wan Sénégalais yi ne lii ñuy def yëpp jëf yu bon la. Diggante Sonko ak Diomaye nag, dama yaakaar ne dañoo nekk ci épisode 7 jëm 100. Li tax may wax loolu mooy Sonko moo xëy ay actes yu Diomaye teg tax mu wane ne kontaan, mooy ca bureau politique ba woon hôtel King Fahd Palace, dajale fa nit ñi, wax li xew, dëkk bi dafa manqué d'autorité, wax manquement yi nga xam ne moo am, wax na mu ca def la ñu waxante woon. Mu ne danañ ko waxtaane entre ñoom ñaar, su demee ba kii ñu def cercle restreint, bu mu jël seede El Malick Ndiaye bi ci des mu indi wax ko askan wépp. Ginnaaw bi ñuy gën a gis ay actes yoo xam ne dafay jëm ci di isoler Sonko. Ba ñu xëy jamono yële, wax naa la ne am na ndaje moo xam ne président dugg na fa ba yegg si wër ba ci ginnaaw Sonko, ba yegg si ci wetam Sonko, doo ko xam ne président dugg na. Te pourtant image boobu la ñu jël di manipuler naan Sonko respecté wul président, président daa ñëw jógul. Pourtant jóg na sax, ñoom ñi koy wax sax gis nañu mu jóg, waaye dañu ne président daa ñëw jógul. Lu waral loolu mooy ni nga koy gisee ci tribunal, suñu toogoon tey bu juge bi di dugg, da ngay dégg ñu ne la cour, gaa yëpp jóg. Noonu la amee ndaje mu président di dem, suy dugg si danañ ko xam. Bu fekkee ne fu écran géant nekk ci biir, danañ wane ne fa muy jógee, wala nga xam ne dans 5 minutes mu ñëw, wala dans 10 minutes mu dugg ci salle bi, wala dans nangam nag. Waaye foofu da ngay gis ne arrangé wu nañ boo mënee jàngat image, parce que les images parlent. Gis nga ne Ousmane noonu mu toogee di def nii, nga wóor na ne kii dafa dajale naqar yu bëree bëree bëri ci boppam, maanaam accumuler ay métit. Waaye président ñëw na ba taxaw ci wetam, toog ne ko nii, Sonko doo ko xam ne président ngi ñëw. Boo xoolee sax dafa mel ni lu xaw a am lu ko bett wala tiitaange, jóg jox ko. Loolu benn la. Biñ jógee ci loolu ci nga gis Ousmane ñu ne, parce que nit nit la rek, am na yoo xam ne stress la, rawatina nit ku la jege. Bamba, yenn saa yi mën ngaa joteeg sa doom wala sa jabar wala sa ndey ak sa baay, jote yu mel noonu doo bëgg ñëpp yëg ko. Noonu ngay dajale naqar yooyu, wala sa xarit bu jege ci yow, loolu daf lay ronger, dalay màggat loo, dalay stress la loo. Ci la Ousmane ñu ne jël na 3 fan, maanaam ñu ne teewul conseil des ministres ak lañ ca wax yépp. Te conseil des ministres boobu nga gisaat yeneen actes yu ci président def, malgré Aïda Mbodj nee na dem na seeti ko, mais dañu gis ne foofu bari na lu ñu nomination yoo xam ne ci l'administration territoriale, te président fu mu signé yu mel noonu, premier ministre mooy contre signé. Mais lu tax loolu gën a gaaw bar? Loola waraloon Ousmane Sonko woo député yeeg yépp ñu waxtaan. Nga gis Cheikh Thioro bi mu génnee bind ak keneen ak keneen, am sax ñu ne lam bëggoon a wax waxu ko. Effectivement, nit ku baax noonu lay def. Yenent bi Ousmane di roy nee na boo doon daw, boo meree, boo doon dox taxawal, su la fekkoon nga taxaw toogal, su la fekkee nga toog tëddal, naanal ndox, ainsi de suite, ainsi de suite. Kon loo gën a mën a bàyyi daf lay gën a may Fa nga xam fi nga jëm mooy Mermoz. Mu Ousmane Mermoz bi ñu demee ba guddi mu joxe déclaration, kenn ku ci neen déclaration ba, maanaam ñi def conspiration yëpp jàpp nañ ne am nañ luñ bëgg, dana wax ay bal. Ousmane ñëw jox ñu le 8, wax ne sama yaram moo sutante woon, président sax seet si na ma wala nangam nangam, jox ñu le 8. Bi ñu demee ba le 6, Ousmane tegati beneen, daal di ne jël na congé parce que bëggut a lekk riba, te congé am nag moo ko moom, ndax meeting bi bésu bés ba mu doon am man ngaa taxaw neen day laaj waajal. Ousmane ñëw ci meeting bi, lañ doon bëgg a def ñoom yépp. Dama sax fàtte benn Ousmane bi mu toogee primature waaj meeting bi ba wax ne sama yaram dafa sutante. Ci guddi gi la Abdourahmane Diouf dem RTS def fa waxam ju catastrophe jooju ba mu gën a indi ay mbir ba naan président responsable da ko dana ko jël. Nii nga xamee ne tey noonu lañ def démb ambassade France demati fa Abdourahmane toogoon toujours ca mii gi mel ni dangaa ñëw toog pour di yàq di xas Sénégal ci seen public gu Sénégal, di wane ne France moom mooy nekk ci justice, yéen ay jéem a nangam nangam, waaye ñun duñ nangam. Yooyu yëpp beneen forme la pour nga xool rek li RTS tàmbali di jouer. Bañ ca jógee li Abdourahmane Diouf def yépp, le 8 ñëw, le 8 ñu yaakaar Ousmane day waxi bal, ñu mën faa jare dàq ko comme dàq bu ma doon diw dàq ko gii nga koy déggee ba loolu tàmbalee di ruumandaat am na, waaye bëgg ko nag mën a def, bëgg a def taxut a mën a def, mën a defay tax a def. Ousmane jóg njuuy leen daanaka xaw a sang président ba mu yegg, joxoñ daramaan ak bint mécanicien, wax ne rapport mi ngi ko épinglé nangam ak nangam ak yooyu. Loola merloo leen, yàq seen programme parce que daa weer waa ji ca la woon Sénégalais yi ne leen lii laay dund ci kër gi, lii lañ may xor ñooñale ci kër gi, nangam ak nangam. Sénégalais yépp mer malgré meeting boobu dafa doon am préparation bi defoon yëpp, son et lumière. Waaw, daa taxawati. Voilà, son et lumière. Da ngay gis ne li mu waajoon mooy waroon nañu dem ba ay 22 heures wala 21 heures, parce que loolu lañ préparé, mu accourté ko, sang président ba mu set ci loolu, waaye joxoñ ñële. Sénégalais yi jël mbir mi. Loolu la 8 la, le 11 sa waay jëlati acte wane ne Sonko bëggoon la wax ne ñi ngi ruumandaat bëgg a jël benn coalition pour nangam ak nangam ko, moom mu dem accélérer affaire yi, te loolu la Sonko defoon. Ñu génne bagage yi ci bitti, wane ne ah lii moo xew, jël la 11, wax ne Mimi Touré moo war a coordonner mbir mi. Ousmane fekk joxoon nañu le 28, wax nga ko sànq ci woon, le 28 daf doon am feetu le premier, yaakaar naa muy fàttaliku tirailleurs yi, te comme martyr ngay wax ak martyr yu 81 ans yi, ñu daal di bàyyi mu jiitu, tax ñu yóbbu ko le 7. Waaye le 7 bi mu yegsee, Ousmane bàyyi ñëpp wax exprimé wu, waaye bi ñu waxee ba nar a xaabaabal, mu wax ak ñoom ne leen nag du ñu président am na lu mu ci def nangam nangam, joxe tournée politique nga xaw ma maanaam nemmitu ku tuur. Président ñëw tegaat ab acte ne tournée politique. Tournée politique boobu Cuun la tax Ousmane Sonko génn. Li gaa yi bëgg nag mooy comme li nga wax sànq ne wala gaa yi bu Ousmane Sonko diglee, parce que li ñu gëmoon mooy nit ñi dañu fidèle ci Ousmane Sonko ba lu mu wax moom la ñuy def, ànd ak lu mu mën a wax ak lu naqar yu mën a am. Président war a dem fan la taamu Casamance, Ousmane Sonko génn wax parce que ci feefam lay nekk te lu ne mën na faa am. Man waxuma sax kaawu Jomaay, mais ñi bëgg réew mi, maanaam diggante Sonko ak Jomaay gën a yàqu, ñooñu seen intérêt muy ay Bougar Diouf. Lii Bougar Diouf di wax, ku la ne mënuñ ko faa produire. Fii la ñu Macky Sall mi doon xeex Ousmane Sonko fekk, fii la ñu créer ay force spéciale, force occulte. Ousmane Kabiline Diatta ne ku jógee Ziguinchor, Di ñëw yor nangam ak nangam pour bëgg a def attentat wala nërmeel nguur. Loolu la ñu procureur ba waxoon. Kon bu Ousmane toogee di xool tey, mën nañoo créer seen 15 nit, mooy tappalekat ya ñëw ne dañoo yoroon ay ndell bëgg koo rëtal ci nangam ak nangam, bëggoon a jël nangam attentat nangam. Ñooñu ñu mën leen a dajale enquête leen, suñ leen enquêté ñu ne Ousmane Sonko ñu yónni fa, yow a yegg du man yeggu fa. Moo tax mu génn def loolu mu def.
Ci film bi.
Te nag fi ma lay wax. Non, film bi ci lañ ñëw, mais danaa ci wax. Kon ci yooyu ñuy wax yépp ci la Ousmane wax. Moo tax patriote yi la ma waxoon làmmiñu Saalum rek bi mu ne damay dem kaso, ma ne ko jamono yi patriote yi nañu bës suñu xol. Mu ne ma non, lii mënul nekk. Ma ne ko boo ko defee yàq liggéeyu Ousmane Sonko. Mu doog ne xem ne ah, ma wax ko li tax. Li tax loolu nag laa lay wax fii. Ku mën a teeru ji président demal teeru ko, waaye yaa moom sa bopp. Yoral sa tiset justice à nos martyrs. Dee leen wax justice à nos martyrs fu mu romb. Bu leen yuuxoo, bu leen ne nangam ak nangam, loolu ku nekk sañ na ko. Waaye bu fa jaaree ba pare, xam nañu ne bu Jomaay defee plan Jomaay Casamance teg ko ne ba tey mu di ci demaat, parce que li mu am ak Ousmane Sonko aw dig moo tax ci politique. Kon lu mu leen defaral ci barke Ousmane Sonko ngeen ko amee. Te Sénégalais yi dofuñu. Boo ñëwee nag ci film bi, sama xarit Abdou Karim Ndoye, xam nga lu mu yàgg a def la. Am na ci ñu mu jël ku mel ni Jibi Gueye Ndiaye ak yooyu, maanaam projet la boo xam ne lu yàgg a def la. Léegi nag projet bi la ko taxoon a jóg ak li mu doon après, foofu la problème bi nekk. Man mii mënoon nañ ma cee jël ma wax, waaye projet Pastef boo xam ne Mimi Touré ca gën a fës, ñenn ñi moo ca gën a fës Cheikh Bara Ndiaye, loolu projet tappale la. Mimi Touré laa wax, Assane Diouf ko ci ëpp mérite. Assane Diouf mel xo borom xorom si li mu liggéey ci projet bi, Mimi Touré liggéey ko ci, maanaam li mu def lu bénéficier Pastef, Mimi Touré defu ko ci. Kon lii mooy ay tappale wan sénégalais yi ne film bii nga def film tappale la. Bu ñu gërëm ki taxani woon bàyyi ki togg. Waa ji nekkul fii lu may kii daj coono moo ko joxoñ. Joxoñu waajee baax. Soo nee de la prison au palais, dëggantaan Diomaye kay nekk na prison, dem na palais, mais nu mu nekk prison? En tout cas xam naa ne jàpp bu ndoxee daal lañ ko jàpp, bokkut ak jàpp Sonko de. Jàpp ba muy wax ñan la wax bu leen ma indil problème? Du policier yi de, ay jege ñaaleem la wax bu leen ma indil problème, ñoom Abbas Fall, ñoom Mettal. Lii mooy dëgg. Kon tey buñ fi ñëwee di jéem a def promotion wu nangam, di jéem a fent keneen, lii boo ko tegaatee sax Ousmane Sonko ngay gis. Kon da nga ciy gis ne Ousmane Sonko la ñuy wor. Diomaye xam nga fan la doon amee ndam nga ko doon defal portrait tey, parce que amagul lenn lu mu def, parce que li mu def bañ teg ko fa lañ ko teg, li mu defal parti bi, maanaam moom mënagut a fay parti bi, mënagut a fay Sonko. Xam nga kañ lay mën a fay parti bi, mën a fay Sonko? Mooy li Cheikh Thioro wax, mu dem ba 2029. Mu jël Ousmane Sonko comme nekk directeur campagne Ousmane Sonko ba ànd ak ñun fal Ousmane Sonko ba noppi. Bu boobaa boo ko bindalee jaloore mu saf, waaye fi ne nii jaloore ji yi ñu koy bindal du jalooreem, du ci dayo bi, du ci feneen ak feneen ak feneen ak feneen. Bu dee lu Ousmane Sonko daj moom ngeen teg, moo jaay parti bi, même bu fekkee ne yow yaa nekkoon secrétaire général wala nangam ak nangam ak nangam, benn moment dem nga kaso te teewul parti baa ngi dox. Loolu nag ki ko teg def ay stratégie ba indi la fii, suñu ko mënee dindi, loolu mooy wor. Kooku ku mu woo ci askan wi ëllëg ne la damay defar Sénégal, waroo koo gëm. Maanaam ku ànd ak Ousmane Sonko nii te Ousmane Sonko amul lu ko neex ci lii, soo nee man bu ëllëgee man soo ma fonkee, su ma la defalee nangam ak nangam, su ma la joxee deuxième mandat da nga defar Sénégal, man dama naan du dëgg, dama koy yemaleeg waxi Macky Sall.
Ok.
Fi mu toll nii xam nga luy wax ji. Ku ci nekk li nga am na nga def ak sa kër loolu ak say njaboot, noonu la ñuy jàppe ne boo njabootee réew mi da nga leen ko defal. Waaye nit ki moo la defal lépp, nit ñi ñoo la defal lépp. Candidature Ousmane président Diomaye li ci Cheikh Bara daj, Diomaye mi falu daju ko ci. Candidature Diomaye li ci Saa Wolof daj, Diomaye daju ko ci. Te it bañ koy tànn nekkul ne moo ci gën a mérité, déedéet, moo ci gën a ñàkk mérite ci ñuñ ko booleel. Ndax boo jëlee ci ñuñ ko booleel Pastef muy Guy Marius Sagna, El Malick Ndiaye, Abbas Fall ou Birame Souleye Diop, ñépp ko ci ëpp mérite suñu xoolee ci lu, parce que nag ay xob la ñuy wax, ay voix la ñuy wax, ay voix mooy ki ëppale ay voix. Kenn ku nekk dañ laa teg caisse noire, Caisse Nord moo ëpp fuuf Njagañaaw te Biram daa gañe gañe woo. Ziguinchor fële, département boobu moo ëpp fuuf Njagañaaw. Guy Marius daa gañe gañe woo. Peut-être que nit ñi naan Cheikh Thioro sax mi nekkul candidat moo la gënoon a mérité su fekkoon ne jàng na. Maanaam bu ñuy xool ci wàllu mérite, ki ci gën a ñàkk mérite oyofle ko, kooku lañ ci de teg fee na delloo naar bi xolam si.
Ok, jërëjëf.
Tappale ajutum ngooñ lii yëpp c'est di caaxaan. Li ma ci gën a metti nag mooy li mu ne procès bi du woon kiiwu kenn nit, maanaam Diomaye jekkul ci wax loolu. Na fàttaliku le 7 janvier bi Ousmane Sonko ñëwee di évoquer plan B, di leen wax ne mbir mi duma kenn. Moom lan la waxoon? Warta nekk man doog. Moom dafa bokkoon ci ñi ne ko yow la, donte moom moo ko nettali réunion ba fekkew, maanaam dafa bokk ci ñi woon na ko yow la, su dul yow du baax. Nee na ñu mettre ko en minorité. Diomaye wax de ci ne ko doo fi wut plan B. Ndeke moom mi ngi liggéey ci plan B bi. Biñ demee ba ne kët na joon ñu barricade ko, mu doog a génne vidéo yu dem teg ko. Kooku du morom. Li muy politique nii di ko dox, di ko jouer film wala ñu koy defari film wala di ko nangam nangam, gain boobu mu ciy wutaat day ñëwaat sotti kuwaat ci ndabal Sonko. Xam nga lu tax? Parce que sénégalais yi ay gor lañ. Su sénégalais yi nekkoon ay jaam nag, wala ñu doon ay jaahil, ay ñu réer ci jamono yi njëkk ya ak yooyu, ñu di leen nax, bu boobaa seen tappale yi dana réussir.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Ndokk bi sénégalais yi ne jaar.
Voilà, jërëjëf. Ñu jàll ci beneen actualité Thioune, mu soxal li nga xam ne moo di coach ñu gën ko xam ci El Hadj Babacar Dioum. Moom nag ak tegoon nañ ko loxo ab diir, waaye dafa mel ni les enquêteurs ba tey nag.